Salaamaaleykum.
Moom moo ma Mais ça, c'est mon ami Iba.
Seydina Kandji. Ziar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Naka waa famille Kandji?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Ñëpp a ngi ci jàmm. Lii ziar naa famille Kandji yëpp.
Waa Waa famille Kañ, ziar nañ la.
Mais nuyul famille Kandji yëpp. Kan ak kan ngay
Di ziar waa Lonkaan. Dramé Jolof, fa famille ba commencé. Di ziar waa Dar Rahman, di ziar ñëpp ñuy seetaan à travers Iba Kane TV. Du noonu.
Dëgg la.
Ziar nañ ñëpp.
Ziar nga ñëpp.
Jaajëf.
Di ziar promoteur yi.
Waaw, sama gars yi gis nga.
Sa gars yi.
Mor ñoom jam production Sama. Di ziar Makan mi tëgg tey. Di ko féliciter tamit vraiment. Mais ziar nañ ñëpp.
Ziar nga ñëpp.
Bégg nañ ñëpp.
Le 1er janvier lan la lay fàttali le 2023?
Iba, baal bëgg coow.
Ah.
Iba, laayal góor lu mu lay fàttali góor.
Non, mais man góor naa ñëw si moom. Ñëw le 1er janvier.
Mais date historique gu làmb rek, làmb ju neex. Yàlla def Boy Niang Balla Gaye bëre, suñu borom may Boy Niang ndam, ñu koy encouragé. Di ko féliciter, di encouragé Balla Gaye moom tamit. Di wax ne dañuy ñaan Yàlla làmb di am bis yu mel noonu. Parce que dafay dundal làmb, macha Allah. Bis bu neex la woon ci làmb daal. Làmb ci gañ.
Nga takk si lépp si combat bi. Loolu ñu gën nga gis, musuma gis nga def loolu. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, mais
Imprégné boobu nga imprégné, lan la?
Mais xam nga làmb moom. Des fois da ngay am ak nit ki relation yoo xam ne c'est au-delà de la lutte. Donc ngeen nekk koo xam ne man Boy Niang du sama mbër, sama rakk la. Ma xool ko bët bi may xoolee Tapha Kandji. Donc dafa am bis yoo xam ne nag su taxawee dafay jaadu bu gëstoo mu gis la. Loolu moo tax keroog rek ñu ñëw taxaw en tant que mag di dalal xelam, di ko dooleel.
Ban instant nga jël combat bi en main, ban instant?
Bi ma gisee ne mbër mi am na lu mu ko jaral te bu daanee am na fu mu ko mën a yóbbu.
Instant boobu moom moo la contacté wala yow seen yaa ko yëg?
Non, xam nga man Boy Niang, man maa interlocuteur am famille Kandji. Parce que man maa tax mu xam famille Kandji. Te lépp lu ñuy def ñun ñooy toog waxtaan ci. Suñ ñu ko defal mu def, suñ ñu ko bàyyil mu bàyyi. Bi combat bi taxawee bañ jàpp daat, ñu toog waxtaan, ma dégg mbër mi mu wax. Ma xam ne nit nag bis rek lañ koy doyee, kenn du ko def leneen. Ci lañ taxaw impliqué wu ci, suñ borom suturaal ñu ci, may ñu ci ndam.
Fan ak fan nga dugg? Mali, Guinée?
Non, man moom man déw ma fenn. Man xam nga nu ma def. Ànd ak mbër mi di waxtaan. Bu soxlaa conseiller ma jox ko. Bis ba jot ma ñëw taxaw, Yàlla may ndam, ma taal sama dem ñibbi. Mais man déw ma Guinée, déw ma Mali, déw ma fenn.
Bis xorom bi foo ko jëlee?
Non, bagage yee wàcc fii. Nit ñi néew tem diis, ma jàppal leen ñu teg ko, ma pare courage le bras.
Combat bi mystique moo teg wala bëri?
Non, mystique gañewut kenn, ndax bu doon gañe kenn tey ñi yor mystique mi ngemb seeni doom ñu ñëw bëre. Yàlla mooy dogal, moo dogaloon Boy Niang dañee Balla Gaye rek, mais du dara, loolu kese la.
Si wàllu bëre bi, boo ñu ko doon càmbar tey, yow analyste bi am nga.
Ñaari bërekat yoo doon bëre. Ndax boo gisee combat bi ni mu commencé du début à la fin, nga xam ne tactiquement c'est des deux tacticiens. Donc Yàlla def Boy Niang daal lamb feeñ na fa. Balla Gaye diwoo ko dàq bëre yombu te wax ci lamb, mais bisu ndam nag du bisu defet, loolu la rek, du dara.
Lan moo manqué Balla Gaye selon toi, yow mi ko observé?
Loolu nag li ma ci gis mooy ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege. Di ànd ak moom guddeeg bëccëg, entraîné noo ci combat bi, ñoo ma ko gën a miin, ñoo ma ko gën a maîtriser.
Ñoo la gën a Wàllu physique, plan physique Balla Gaye de.
Waaw. Non, si baax na, parce que état bi mu indi contre Boy Niang moo gën bi mu indi contre Gris. Te Balla gaynde la, borom jom la, borom fula la, borom fayda la. Bisu defet moo ñëw rek, mais du dara.
Ñii di wax ne daa blessé avant combat bi.
Waa xëy na ñoom ñu koy wax. Mun nañ ci am information bu mu amul, moo tax pour ma dugg ci day jafe.
Yow gis nga ne daa yow ci physiquement bi nga taxawee.
Non, xam nga man Iba mënut a taxaw nii rek ma ne daa blessé. Ñoom ñu koy wax xëy na xam nañ ci dara.
Léegi ñu dugg si wàllu bëre bi, ñu Balla bëre, d'accord nga si?
Ah bien sûr, parce que noonu la daa bëree di daal.
Noonu la daa bëree.
Bisu defet la rek, du dara. Bilaay, boo waree ñàkk loo def da ngay ñàkk.
Song bi.
Balla kenn musu koo songu, kum bëreel moo la fekk fi nga ne ne la jóge fi. Waaw, loolu maninam la.
Li ñi doon wax ne dafa war a xaar booy bi, loolu ànd nga si?
Waaw, xam nga stratégie moom kenn ku ci nekk ak selon na nga koy aborder. Mais xëy na mu bañ a bokk ak li nga xam ne moom la mbër mi man. Mbër mi mënul xaar. Loolu la rek.
Mbër mi mënul xaar. Léegi Balla fan la jëm, avenir Balla si làmb?
Ah mais Balla mi ngi war a bëreeg Eumeu Sène, am na combat. Balla kay faru jar la, li ñuy wax faru jar. Ñëpp a bëgg a bëreeg moom. Te combat am day neexal lamb. Te combat am lamb da ciy dundaat, te ku bëreeg moom boo ci paree xam ne bëre nga ak ndaanaan.
Ma retourné tuuti en arrière, lan nga gënoon conseillé Boy Niang bi nga nekk ak moom yéen ñaar?
Lamb ji kenn conseillé wu ko.
Kenn conseillé?
Kenn conseillé wu ko, parce que moom ci moom. Moo yàgg bëgg mbër mi. Moo yàgg bëgg a bëreeg mbër mi. Donc te xam na ni muy bëreeg mbër mi. Donc ñu dañ ko bàyyi.
Ko benn kàddu.
Déedéet, benn kàddu sànni ma ko.
Mais sànq da nga ne da ko yaa ko doon conseillé.
Non, waxtaan ci xel ci dans l'avenir nan la préparé woo préparation, mais bëre bi xam nga man du ma technicien ci bëre. Donc man mënu ma ñëw naan Boy Niang bëreel nii, bëreel na la. Burxaan Wade fu mu nekk. Mansour Diop. Dégol.
Kandji mënu faa conseiller.
Ëllëgu Boy Niang 2 nag?
Ah, mais Boy Niang làmba ngi ci kanamam. Pour man làmbam day door a ubbeeku sax. Li ci des mooy def ndànk rek, xool fi muy jëm, xool fi muy taxaw kese.
Yow, fan la jëm? Boo ko doon yóbbu, foo ko yóbbu?
Non, loolu ça dépend des promoteurs. Parce que du Boy Niang mooy tëgg moom. Ñoom Sam, ñoom Jamaïcain, ñoom Mor Mbaye ñoo koy tëgg. Buñ ko bëggee boole ak mbër, léegi mbër moom mooy xool ba xam arrangé na ko wala staffam rek.
Nit ñaa ngi wax Modou Lo. Yow?
Lamb lamb la de. Mais xam nga Modou Lo déjà dafa am combat ak Ama Baldé. Léegi ci combat boobu mu am ak Ama Baldé, pour Boy Niang dugg ci diggante bi te leeraluñ loolu ba mu leer, day xaw a jafe. Parce que non seulement ñoom ñoo bokk seen ay Pikine te ay frère lañu. Donc mënul ñëw ci combat boo xam ne Modou Lo mi ngi ci ak Ama Baldé, pare guñ ci ñu ne Boy Niang jël na ko. Mën na nekk, mais dafa am lu muy laaj.
Kon yow, boo su ma la déggee, da nga bëgg wax Boy Niang na bàyyi loolu.
Non, du question na ko bàyyi, jàppagut sax bay bàyyi. Mais dama ne dafa am loo xam dañ ko war a leeral. Muy contrat bi dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Contrat boobu bu leeree ba yoon may Modou Lo mën a bëre keneen, ñu door a waxi Boy Niang wala Samba wala Demba.
À part Modou Lo, Lac de Guiers pare ngeen pour?
Waaw, loolu nag xam naa du waxi loo xam ne mën naa tëb nii brusquement ne la man pare naa, parce que c'est pas loolu, du Boy Niang, Kandji lay doon. Léegi nag il faut staff bi toog ba ne kii lañ bëgg bëreel, bëgguñu bëre kii.
Wàllu préparation, ñaata million ngeen dépense ci combat bi?
Loolu nag ñoom Tafa Kandji ñoo ma gën a miin. Man déggoo li ma la wax, dama ne damaa ñëw taal sama oto, ñëw taxaw, ñuy dugali bagage, néew ca doole, ma jàppale leen ñu dugal.
Jigo yaa ngi fa woon open presse.
C'est normal, c'est normal, parce que damay ñëw tax Déedéet, andiwu ma kenn.
Yaa ko andi.
Day dugg ma jiit léegi moom mu jiitu ma topp sama ginnaaw. Jeex
Jour stade yaa ànd ak moom ci biir géew bi.
Kagul.
Kagul bi.
Kon ñaari nit nga gis, Iba.
Ah, borom kagul boobu fan la jógee? Yéen wax moom day wax, day wax.
Tafa Kandji daal moo ma booleeg moom.
Kooku nit la, day wax.
Ah, ku yori tànkee nit nga.
Ma ne ndax day wax? Man mosuma dégg voix am, day wax.
Man mii di wax ak yow de, ànd na ak moom ba ñibbi te dégguma mu wax.
Déggoo voix am?
Déedéet.
Du wax.
Kooku du wax dara, Uba. Est-ce que muumawul?
Est-ce que moom Kandji, jërëjëf.
Jaajëf, Iba.
Kontaan naa si yow.
Fii la ëppee, kenn du yow.
Suba la Zarko Ada Fass de.
Combat bu neex.
Wàllu sensibilisation, fair play bi, discipline bi.
Waaw, xam nga loolu am na ci solo trop. Parce que ñoom ñaar dañuy mbër yoo xam ne kenn ku ci nekk dafa am lu nekk sa ginnaaw. Te communication dafa am importance ci lu mu mën a doon. Donc ñu leen di gën a ñaax rek te xam ne lii benn bëccëg la. 16 heures lay commencé. 19 heures ñëpp ñibbi wala 20 heures.
Dëgg la.
Donc nañ ci xool image yu làmb après combat bi.
Après combat.
Parce que moo ëpp solo, parce que làmb continuité la.
Ton favori?
Bon, je sais pas trop nag, parce que je ne suis pas un tacticien. Donc mënuma joxe favori. Li ma mën a wax daal mooy ku ne 50 ñi seetaan bàyyi seen bopp ak Yàlla.
Jërëjëf.
Ku daan xam ne war ngaa daan.
Jërëjëf mon frère Kandji.
Jaajëf.